Wutaluma liggéey, wutaluma dara, di ma taxawaa, di ma def loo affaire ñàkk fayda. Ma am lu ma met, dem ba nga xamante ne sama xol bi dafa jeex tàkk. Kaliphone, Ablaye Naar nekk fi di ma manipuler, di ma manipuler ak ay mbokkam ya nekk Sénégal, di ko woo, di ko may force, di ma manipuler. Mais ba kañ? Sama passeport tee ko di ma ko jox.
Léegi kañ la jël sa passeport ba?
Sama passeport jënd ko depuis démb.
Léegi yow da ngaa bëggoon ñëw fa dem fan?
Damaa bëgg a ñëw Paris, wax na.
Ah waaw, damaa bëgg a ñëw Paris. Looy woowee Kaliphone da nga ñëw bëgg a ñëw Paris? Comme yow soxlawoo kañot, soxlawoo ket, da nga bëgg ñëw Paris, yégal train ñëw Paris, fekk Kaliphone du yëg. Mais soxla ma dimbali la moo tax nga may woo di ma wax sa problème yi, nga ne da nga bëgg ñëw Paris, paas sax amoo ko. Waaw, léegi yow yaay bëgg def say vidéo di ma duulloo, nga naan soxlawoo kañot, soxlawoo ket. Yow loo am ba naan soxlawoo kañot? Ñu war la jàppale, war la kañotal, doo nangu rek. Lu sa problème? Te ngay wéy ñu lay may, buñ la kañotale may la rek. Man kenn du ma duulal, kenn du ma sàndis kanam Sénégal.
Manipuler ak ay mbokkam ya nekk Sénégal, di ko woo, di ko may force, di ma manipuler. Mais ba kañ? Sama passeport tee ko di ma ko jox.
Léegi kañ la jël sa passeport ba?
Sama passeport jënd ko depuis démb.
Léegi yow da ngaa bëggoon ñëw fa dem fan?
Damaa bëgg a ñëw Paris, wax naa ak sama benn xarit.
Léegi moom daane du la
Ba sama xarit bi ni ma dani du ma bàyyi ma dem, te sëyu ma ak moom ci papier de mariage, sëyu ma ak moom ci papier de mariage. Bëggatuma kay, bëggatuma. Jigéen kay bu taxawee bu ne la nëbbatuma nag, bàyyi jàmbur mu dem yoonam, mais nga bëgg ma manipuler, di jaay ay xoli bon, di ma yàqal nii rek, ba kañ?
Léegi amul koo woo foofu comme mbokkam wala leneen, mu waxtaan ak moom, mu jox la passeport nga.
Woowuma benn mbokkam, ay mbokkam ay bandi lañ, woowuma ay mbokk Ablaye Naar.
Ah, Ami Collé, man new ma mbokk Ablaye Naar yi ay bandi lañ, yaa ko wax. Kon looy ñëw di ma tuumaal naan Kaliphone li nga ma def, li nga manipuler, li nga kii? Man audio laay teg, sénégalais di dégg lan la Kaliphone def tey. Lu ma def? Yow yaa toog ca Espagne, yaay wax, yaay ne mbokk yi ay bandi lañu, ay dëmm lañu, ay jinne lañu, yaa ko wax. Bu doon man maa toog ne mbokk yi baaxuñu, ay dëmm lañu, sa jëkkër ku bon la, nga ne Kaliphone.
Léegi amul koo mën a woo yow say mbokk yow ñu mën a wax ak moom?
Woowuma sama benn mbokk, samay mbokk ci lañ bokk. Nee naa lii xeex la, xeex bu rëy moo tax ñu may fenal naan damaa dof di Kaliphone. Defuma de, mais dañ ma créel, dañ ma ko créel. Maanaam nit ñi jàppe ma dama dof sax, parce que man damaa nekk ni ko xam ma tàngee du ma
Waaye yéen ngeen ne kii dafa dof, moom nee na leen doful. Est-ce que bu yàggee du yéen yéenay dof yi? Moom mu ne doful, te man exactement jàpp naa ni doful. Ku dof du am jot tey téléphone di audio. Bu doon dafa audio di saaga ay ndey, di saaga ay sëriñ, di saaga ay yeneen, ñu ne bopp ba dem na. Mais mu ne jëkkër ji moo ko téye passeport am. Ku dof dina ne sama jëkkër moo téye sama passeport. Ku dof dina ne samay mbokku jëkkër bëgguñu ma. Ku dof dina ma lobby yi la. Ay yéen du ngeen nekk nit, wala bu yàggee yéen seen bopp ngeen dof. Bu ngeen demoon hôpital ñu téye leen, bàyyi ko moom mu dox doxam. Ah, bu leen ma wax loo nag. Ah, ok.
Tiir dafa ma deret dafa tàng.
Dégg ngeen, mu ne bu meree day wax deretam dafa tàng. Kon cela dire doful, moo ko wax. Ok.
Nga ak fulla ak jom gi nekk ci man, ak fayda gi nekk ci man, ak bañkat bi ma doñ, ak bañ ku ma yab.
Waaw, ku dof dina naan fulla bu nekk si man ak fayda. Yéen seen bopp xam ngeen ne ku dof day jël poubelle di lekk, di wax ay waxu daanu saret, naan Nelson Mandela mooy doomu Ablaye Wade. Kooku ñu ne xel mi dem na. Waaye fulla bu am ci man, fayda bi am ci man, ngeen ne dof, yéen ñee dof. Ok.
Moo tax ñu créel ma loolu. Bëgguñu ma autonome. Dañoo soxor.
Waaw.
Ñu def ma lu bon Sénégal, di ma fa def lu bon, di ma fa def lu bon, ba ma génn Sénégal.
Bu doon daane ñu def ma lu bon Gambie, wala mu def ma lu dem Mauritanie, ñu ne réseau ba day daw. Waaye ñu def ma lu bon Sénégal, kon xam na Sénégal, xam na lu bon liñ ko def. Ay yéen tamit génn leen su lu ngeen ne.
Daw bàyyi leen ak Sénégal, ñoom ñu toppaat ma fii. Léegi nag loolu laa bëgg a xeex nii pour ñu ba ma fii. Moom ñu ba ma. Ma dem France.
Waaw.
Ñu lànk ne du ma génn, du ma dem France.
Ah, ana dof?
Ah.
Jël sama passeport téye ko.
Ay.
Léegi nag.
Neewul ñu jël sama bulletin de naissance teeku, neewul ñu jël sama musóor teeku. Bu doon dafa ne Kaliphone dama bëggoon dem France, mais sama musóor la ñu téye, waaye passeport. Eh waaye bu dof yëpp meloon ni hôpital dof yi tëj. Barke Rasulaay.
Bëgg a def léegi fu mu toll nii?
Nooy def?
Ah, magum jëmm nga kay, yaa moom sa passeport, nit ñëw jël ko téye ko.
Waaw.
Droit téye ko, yaay wax ak moom mu jox la passeport wala.
Waaw. Ba pare am na benn jour boo xam damaa yóbbu hôpital. Yóbbu ma hôpital, ñu kaskane sama bopp, ñu ne ko kii boppam bi dara newu ci. Elle n'est pas folle.
Elle n'est pas folle.
Xanaa Yàlla àtte nañu.
Waaw.
Mais dañoo dafa gën di nekk di ma manipuler.
Nee naa hôpital ku la fa yóbbu moom la ñuy téye, parce que yóbbu nañ ko hôpital, scanner yi ne kii y a rien de mal.
Dëkk tubaab yi, boo dofoon, bu ñu demeen machine yi ñooy gis microbe dof yi naan ten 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 ten, folie, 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 folie. Mais bañ koy yóbbee hôpital, ñu scanner, ñu ne ko good, fine, kon dara dalu ko. Kon nekk leen ay nit, ok.
Dafa iñaan.
Waaw, dafa iñaan, dafa soxor, dafa soxor, ok.
Góor bu iñaan la.
Ay, waaw.
Léegi yow da nga bëggoon ma taal live bi après nga ñëw si wala lan la?
Déglu leen, ma ne ko ndax ma taal live bi nga ñëw, mu ne dañoo tëj compte TikTok am. Déglu leen, man lépp damaa laaj. Moo tax ba mu ñëwee gullure defuma live wax si moom, kañootalu ma ko parce que moom laa doon déglu. Kon kay leer na, déglul.
Moom moo ko déggoon ma kii bu ma TikTok bu ma ubbi mu ko mu kii ko ndax xam na ne jànguma.
Waaw, mais yaa ngi téye sa téléphone nii kay, wala bu ma ubbee live bi nga woote sa téléphone nga wax, je sais pas, yaay xool comme da nga bëgg wax voilà. Wala nga yónnee.
Mais comme que sama yaram sama comme que comme que sama yaram dafa tàng nii, damay bañ ma wax lu ëpp.
Wala nga
Kon kay doful. Sama yaram dafa tàng, damay bañ wax lu ëpp. Ku dof dinañ ko ne da nga bëgg ñëw si live bi, mu naan sama yaram dafa tàng, damay bañ ñëw wax lu ëpp. Ana dof? Est-ce que yéen wér ngeen? Dañuy laax te dëgg rek. Est-ce que yéen wér ngeen? Sama yaram dafa tàng, ku dof dina xam yaramam tàng na ak damay bañ a ñëw si live wax lu ëpp. Nekk leen nit baax.
Mais dama lay woo expliquer la maanaam liñ may def fii nii te ba manipulation ma nga depuis Sénégal ba fii, loolu laa lay bëgg a expliquer.
Léegi est-ce que gënul Nga def ay audio, après nga yónnee ma audio yi, fekk da ngay toog nga def audio yu la neex.
Xeex biñ may xeex nii.
Ba ma yónnee sama WhatsApp, man bu ma taalee sama live ma ne waaw, mu ngi noonu.
Waaw.
Ami Collé mooy wax noonu.
Fii lan laa ko fi forcé ne ko waxal wala leneen? Dam ko ne bu dee mënoo dugg TikTok, bu dee mënoo woote, defal audio. Proposition la mooy choisir. Ba mu ko defalu gulee ba audio, mu ne ma xaaral, waxuma si moom, defuma si moom. Mais bu mu defee démb vidéo di ma naan nii nii laa ñëw teg ay audio, man day leer rek.
Donc jamono ji dafa nekk si ñu koy sonal ak yooyu, donc mu ngi xool ku ko mën a dimbali pour jafe-jafe mu nekk mu jóge si, je sais pas, yaay xool. Bu ko defee ma des si live comme ni ma la doon wax. Yow daal yaay xool fu mu toll nii moom, parce que tamit ndimbal na say fekk loxol borom.
Waaw.
Non, man am naa ku ma dimbali de, am naa ku ma dimbali pour jox ma paas pour ma jógee fii ñëw dem.
Am naa ko ma dimbali pour jox ma paas. Pour man da ngay ne man yor naa sama carte bac gap, damay dem retirer kii. Am naa ko ma dimbali pour jox ma paas. Espagne, France, am na ku la war a dimbali pour jox la paas. Léegi yow nga naan nam moo dara ay te nga ñoo may jàmm.
Dem France, mais dañoo dëgg, dañoo bëgg a dëgg foofu seen tànk pour bañ ma dem Californie. Barki Seydina Mohamed. Xeex bu métti lañ may xeex nii, xeex bu méttee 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 méttee, te man seul man maa ci nekk, man kese, depuis ay at te kenn xamul ci dara. Yàlla dimbali ma, may def méditation, tubaab bi capturé ma, envoyé ma ay affaire yu may faj, ay robot.
Ay.
Wax ma liñ ma def yépp si lu bon, lan moo tax ma am problème nangam sangam, continuer votre méditation. Ñu may aider pour dimbali ma, ma dem ba ñu won ma man may kan.
Waaw, c'est méditation ba la.
Waaw, baax na. Léegi kon yow jéemale def ay audio rek, après nga yónnee ma audio yi, après ñu xool.
Waaw.
Waaw, bàyyi ma réfléchir ba pare.
Waaw.
Mais dama la woo rek pour wax la maanaam tàngoor bi nii nii nii, comme que damaa mer nii, maanaam moo woo la, ma ne xaaral ma expliquer la.
Waaw, léegi yow dallul rek, léegi nga def ndànk nga négocier rek. Léegi yow da ngay toog jàpp sa njàmbur, nga def ay audio yoo xamante ni dinaa ko mën a teg comme ça ñu xool nuñ la dimbalee tamit nga mën a jóge fi nga nekk, comme yaa ngi dund ay jafe-jafe.
Damay bañ sama noon yi nekk foofu di ree.
Non, lii amul reetaan sista, wax naa la ko def sànq, sénégalais yi fu mu ne nii ñoom.
Waaw, pour ñu dimbali la, bu doon namul dara day ne man soxla ma ndimbal, maa ngi ak loolu ak loolu, damaa bañ sama nooni ree. Parce que Ami Collé Dieng ñu ngi koy ketal ci live ba noonam yi dañuy ree, moom mu ngi sóor noon yi. Doo sóor sa bopp, ngay sóor ay noon. Kennal si li nga ne tata Ami.
Ñoom yërmande bu ñu gisee nga nekk si jafe-jafe, kenn du la ree pour lan loo def.
Non, waxuma sénégalais yi de, man ñi may bëgg bëgg nañ ma de.
Waaw.
Mais samay noon yi ñooy toog foofu di ree.
Amul kenn.
Loolu laay bañ.
Kenn du la ree, kenn du la ree si dara.
Kenn du la ree.
Fi nga nekk.
Parce que je sais que je suis une femme forte.
Waaw, léegi nag jafe-jafe yi boo fa nekkee fajuwut, nga gën a dem ba am problème, dootoo mën a dem, dootoo mën a dikk. Boobaa nag boobu la problème bi di am nag. Comme tollagoo foofu nag, génnal wax depuis léegi, mën a lijjanti say code, nekk si leneen. C'est juste ça. Affaire égyptien yooyu wala kii.
Vaudou, affaire satan yooyu, vaudou.
Waaw.
Moom lañ may vaudou, moom lañ may def.
Kan moo lay def loolu?
Lobby boobu, te lobby bi samay mbokk ci lañ bokk.
Est-ce que
Barke salaatul fatiha, ñoo ma topp fii ba Europe.
Léegi mënaluñ ma dara de, ndax feebar yi ñu may sànni, su ma toogee, su may def méditation, dama leen koy sànni. Léegi nag fi mu ne nii dafa am ay nit ñoo xamante ne ci lobby bi lañ bokk, ñoom ñoo ma téye fii pour bañ ma dem France. Ma yàqal. Na ni bu ma duggee France, ñoom dootuñu ma jote ci man.
Ah, waaw, Yàlla baax na, maa ngi nii di waa jël sama.
Waa léegi fii Ami Collé Dieng ak ay mbokkam ak ay fansam, lan la Kaliphone Sall def? Lii da lañu waxante woon te def na 2 semaines nit musu ko dégg. Nit yee ngi koy dégg dégg démb ak tey, ginnaaw ba nga toogee di ma traité que damay fen. Man nag samay preuve laay toogaale. Dama si bëggoon rek pour dimbali la te Yàlla tax. Ci biir audio yi kenn déggu la si ma ne Ami Collé ñëwal nii ka naa wax boo xam ne ku dégg ne Kaliphone yaa fi wax nag su lu noonu. J'étais là pour t'aider parce que say mbokk ñoo ma contacter pour ma jàppale la. Loolu moo ma dugaloon ci yow. Comme dem naa ni nag ba gis na da nga xaw a doppaaral, da nga réew, da ngay dof doflu, ma pause parce que keroog nga njëkk ñëw audio ma dama Kaliphone li nga ma def mooy lan? Lu tax nga taal sa live nga defal ma cagnotte ba pare gisuma cagnotte bi? Ma ne la cagnotte jàmm, man yow laa doon xaar. Dam la ne boo amee temps nga ñëw si live bi, ñëwagoo, nu ma lay cagnottalee? Nga ne ma non, sam benn xarit moo ma ne danga ma defal cagnotte. Ma ne ko sa xarit boobu na la yónnee vidéo fu ma la defalee cagnotte. Mu ne waa baax na, ma pare si toog. Waaw, démb ma gis benn vidéo mu jëli ji fu ma doon waxee gars yi Ami Collé am na nu muy demee dina ñëw si live bi. Mais lan laa def lu ñaaw? Dama doon live si leneen, jékki-jékki ne leen gars yi Ami Collé Dieng gis nañ def na benn vidéo, mu ngi ci TikTok bi di kaas di wax, xam nga contacté naa ko, am na nu muy demee, peut-être mu ñëw si live bi ñu xool nuñ ko dimbalee. Loolu da laa wax, loolu da laa wax. C'est parce que dama wax ak moom ba mu ne ma ok, maa ngi xool ba sama deret giif ma ñëw. Comme loolu la wax ma wax, à part loolu teguma audio, waxuma leneen lu ñaaw. Waaw, bu génnee di bëgg dal sama kaw, yenn sénégalais yi naan way Kali, kon yow ni nga def du dëgg ak pati pata, ma tegal leen lii nag. Ku waay bañ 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 Kali di nga ne ah, Kali n'a rien fait. Ay mbokkam ñoo ko contacté woon pour mu jàppale ko. Ami topp fële ëppal ëppalam. Kali nag dëgg lay dox, ku ko bëgg sànni mu sànni la. Man kenn du ma saraxe, man kenn du ma saraxe. Pare naa si ay waxam nag, na def 500 000 vidéos, ñëpp xam nañ ne man j'ai rien fait, defuma dara. Moom moo ne jëkkër ji moo ko kidnappé ak jëkkër ji te passeport beeg ay mbokku jëkkër ma koy xeex ak moo ko waxal boppam, man waxuma ko. Bu doon dama taal sama live ne gars yi jëkkëru Ami Collé Dieng ni kanaa nga ne Kali yaa ngi wax lu la leerul, mais moom moo ko waxal boppam. Preuve rek, j'ai rien fait. Man kenn du ma sarax. Kuy ñëw ci man xamal li ngay ñëwee ci man, parce que damay téye. Boo ñëwee nga def li ngay def, bisimilah. Boo defut nga dox sa dox, ma dox sama dox. Mais boo ma bëggee saraxe rek ma ñëw. Man noonu laa mel de. Muy ku mënti doon nag kuy ànd ak Kali, bu ñu àndoon rey nit, nit du xam ne rey nañu nit. Mais boo génnoon nga ne Kaliphone moo rey nit, dinaa ne yaa jënd paaka bi jox ma de, nii la kaa bi demee. Man noonu laa mel, du ma tooñ kenn, mais ku dugg si man du ma la baal. Waaw, parce que dafa yomb nga ñëw victimiser wu, ñëw Kaliphone, nit ñi commencé way bëgg dal sama kaw, mais damay leeral. Sénégalais léegi xam nag dëgg bi lii la demee. Boo génnee suba nag def vidéo, sénégalais nañ la fekk foofu ne la yow Kali n'a rien fait, yow la bëggoon dimbali, yaa def say fu dofaange. Kali toog fële, dimbali naa ku ne si TikTok bi, ku ne ku ne dimbali naa ko si TikTok bi. Nii fan yii yëpp chaque minute appel, jàppale ma, jàppale ma. Gëj naa ko def parce que depuis Mbayang balaa arrêté pour le moment, parce que nee naa leen école dafa ubbi, ñi may ñaan ñu may jox danoo ami njaboot, ami doom, ami jarbaat, ñooñu la gaay di dimbali. Donc dam leen di may ñoom it stand by. Du dëgg? Waaw, beneen bi, sunu maire bi, maire nga jàppale Ami Collé Dieng, sinon rek du baax. Ma ne ko nag balaa muy neex Ami Collé Dieng bu dee dafa bëgg ñu jàppale ko, moom mooy ñëw waxal boppam, parce que dañoo gis semaine bale say vidéo nga toog ci benn baar ngay dof dof loog di wax ay waxu daanu si saret, dinaan dinaa wax, dinaa wax, dinaa wax yu kenn xamut. Say mbokk contacté ma parce que maa fi nekkal jaamu Yàlla yi, demuñu feneen. Bañ ma contacté ma ne leen nañ la wax nga woo ma. Kenn ki woo ma ne ma dalaa woo nga koy saaga xaw ma lan. Ma ne ko waa jox ma numéro. Mu jox ma numéro, ma woo la benn yoon jotuma la. Ma bàyyi la audio ne la Ami Collé Dieng man la Kaliphone. Nga woo ma ne ma Kaliphone na nga def, yaa ngi ci jàmm? Waaw, man de dama nekk si ay jafe-jafe. Ma ne la yu mel nan? Nga ne ma actuellement samay bagage sax dañ ko sànni ci mbedd bi.
Sama jëkkër moomu fi toroxal, ainsi de suite, ainsi de suite, ànd ak ay lobby ki kenn xamut. Moo tax heureusement souvent may enregistré, parce que daf see baax, parce que bu ma génnoon fii wax bañ a teg preuve, nit ñi dañuy naan Kaliphone fenkat la, te duma sa genre boobu. Man aw ma jot di fenal nit. Man jéemuma la comme ni nga ko waxee sa vidéo sànq, yónnee nañ ma ko ay di la xaw ma, je sais pas. Man doo sama combat, doo sama combat. Wax dëgg fa Yàlla, dem la bëggoon jàppale rek te Yàlla tax. Mais boo génnee nga bëgg dal si ku la bëggoon jàppale rek te Yàlla tax, man du ma nangu. Sama bopp moom la gënal, du bañ naa la. Da nga feebar ak feebaroog, man je m'en fous. Ku la xam-xam ne feebaroo, dara jotu la. Ku feebar mënul tey téléphone ubbi compte TikTok, te bëri ngay compte TikTok, am nga 500 000 compte TikTok, bu ñu tëj nga ubbi beneen. Kon dara dalu la, parce que ku feebar mënul ubbi compte TikTok. Yenn yi nga war a bàyyi, nekkal nit, nekkal nit. Man boo duggee si man, attention, attention. Donc léegi Ami Collé ba ma contacter, Ma tegal leen rek quelques audio ngeen mën a écouter ba ma contacter, parce que tey gis naa mu def vidéo.
Disconnected.
Excusez-moi, excusez-moi, ok, ah, excusez-moi, ma def fi comment dirais-je, ma def fi ba bu baaful bi ngeen mën a déglu.
Connected.
Ok, ma def fii ba bu baaful bi, parce que vidéo bi lañ ma yónnee tey, mu jékki-jékki di wax lii la wax.
Ma bëgg seen yi ngeen di def nii nga génn ma ci. Man kenn mënu maa xoqatal, du ma ragal. Yow yaa ma woo téléphone, xaw ma foo jëli sama numéro téléphone ak ku la ko jox. Woo ma, ma expliqué la lépp ni mu demee, ni la nag jarul nga may def nga koy wax kenn. Yaa may déglu, nga ni ma danga may defal live, defal ma ket. Man lu may day ket Kaliphone Sall? Ku ma fekk ñu may ketal, lu may wax man asanaa la wéeg njaay penda ma xujaag biram ngoor, duma may sama jàmm. Yow nga bëgg bës nii, man damaa soxla ay bës. Man namuma ay bës. Man Yàlla dara jaal na ma.
Ñi naan dimbali ko dafa feebar. Ku feebar du dem def vidéo am, toog nii jàkkaarloo caméra am, def vidéo di dal sama kaw. Est-ce que yaa ngi dégg? Te nga dimbali sa bopp, nga wut karité boo mënut a jënd lipolèvre, nga déw sa tuñ yi balaa nga defat vidéo. Jàppale ñu rek ngir Yàlla ak yonent bi. Seddaay bi dafa commencé Europe, da ngay diw fii tuuti, da ngay jënd vaseline nga siy diw tuuti quoi, tu vois, comme ça boo génnatee di wax sa lèvre yi.
Kaliphone Sall, xam nga lu ma lay xamal, damaa bëgg seen yi ngeen di def nii nga génn ma ci.
Waaw.
Man kenn mënu maa xoqatal, du ma ragal. Yow yaa ma woo téléphone, xaw ma foo jëli sama numéro téléphone ak ku la ko jox. Woo ma, ma expliqué la lépp ni mu demee, ni la nag jarul nga may def nga koy wax kenn. Yaa may déglu, nga ni ma danga may defal live, defal ma ket. Man lu may day ket Kaliphone Sall? Ku ma fekk ñu may ketal, lu may wax man asanaa la wéeg njaay penda ma xujaag biram ngoor, duma may sama jàmm. Yow nga bëgg bës nii, man damaa soxla ay bës. Man namuma ay bës. Man Yàlla dara jaal na ma. Man vidéo bu ma def wala lu ma mënti def, suñ borom mën na caa teg loxo. Wala xamoo loolu yow? Man je suis l'enfant de Dieu. Yii ñuy wax nii ay wax yu bon yi ñuy wax nii ay dafa kii noomi frege ñeente, dara yëngaluma ci. Réseaux sociaux yi ay wax yu ñaaw ñoo ci nekk, ay wax yu bon. Man ragaluma loolu. Damaa laa bëgg a xamal ne la man munoo maa xoqatal, munoo maa tiital. Ku dul yow sax faalewu mu ko. Wala yow xamoo ma yow, xanaa doo xool man la Ami Collé Dieng. Piège yi ngeen def nii di.
Xoqataluma la, tiitaluma la. Say mbokk ñoo ñëw si man. Kii di naan elle a raison, xaaral ma bloqué la nga dem nga abonné ci Ami Collé. Yow doo fekkee suite live. Merci. Comme elle a raison, comme vous lui donnez raison. Man xoqataluma ko, tiitaluma ko. Ay mbokkam ñoo ma contacté ne dimbali ko, dafa nekk si jafe-jafe. Ma woo ko moom ci boppam, mu ne ma dafa nekk si jafe-jafe, te dama leen di tegal ay preuve. Léegi mbokkam bi kii bokk na si ñi ma woo, xaaral ma tegal leen mbokkam yi. Ñett mbokkam woo nañ ma, mais dama leen di tegal rek audio bi. Kii mbokkam la, déglul kii.
Kaliphone, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Sëru Ami Collé la. Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ndaka affaire?
Sëru Ami Collé, dañ ma woo ba sonn, ñu bàyyil may audio. Moo tax ma ne la dam lay jàppale, sinon sama yoon ci yow. Man ku ñëwul ci man ne ma Kaliphone jàppale ma, sama yoon. Munuma la jàppale nag nga bëgg ma dóor ci kaw sénégalais naan Kaliphone yi ngeen di def ak patti pata, defuñu dara. Yaa ñëw ñu bëgg la jàppale, ëlbatiku ngay dof doflu. Déglul.
Kaliphone, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Sëru Ami Collé la. Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ndaka affaire yi lépp jàmm, alhamdulilah. Tànk man Kaliphone, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Naa la ba sonn waaye jotuma la. Maa ngi déglu sa benn live, nga ne Ami Collé woo na la. Nga doon nag nit ku baax, nit ku mën a dimbali doomu aadama. Man su ma sañoon, en tant que man, yeneen famille bi sax, yeneen ñi waxaguñu, mais en tant que ñun famille bi, wàllu yaayam ak wàllu papam yépp ñu ngi ciy wax, ñoom ñoo la ciy waxal. Ma lay ñaan lépp loo ci mën, Kaliphone, ci jëmmi Yàlla ak yenent bi, nga jàppale ñu ci, ñu fexe ba Ami Collé teguwaat suñuy loxo.
Bruit bi du ci man, moom mi doon enregistré, xëy na ventilo la. Ñoo may ñaan fii pour ma jàppale leen pour Ami Collé teguwaat seen loxo. Donc Ami Collé, boo génnee naa day dem la xoqatala ki kenn xamut loolu, wax ko say mbokk ak yow mii, te dama siy ñëw, man sama bopp laay setal de. Waaw kay, déglul.
Xam nga ni man awma passeport boo xam ne damay dem mën a jëli Ami Collé, mënuma it dagg billet dem jëli Ami Collé. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci live bi di live, surtout maa yow Kaliphone, yow laa ci dégg nga wax ci wax boobu, wax bu am importance, wax boo xam ne wax bu daw yaram, nga ni dimbali leen Ami Collé ndax defal na nit ñi lu nekk, bégal na leen ci wàllu bégal. Ah, ma déglu sa live boobu, ma xam ne Yàlla rek moo tax nga wax loolu. Ñu lay ñaan lépp loo ci mën rek ba Ami delluwaat suñuy loxo. Ñu ngi lay ñaan, su fekkee dégg nga sama vocal, soo ma woowee dinaa la jël, soo ma tontoo it dinaa wax ak yow. Ma lay ñaan ngir jëmmi Sëriñ Fallu Mbàkke, boo dégloo. Te wax dëgg Yàlla, moom di Ami di ndey mbili gi, defal na ku nekk. Wax dëgg Yàlla, man nag yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, sama yaay mooy caat. Ma lay ñaan ngir jëmmi Yàlla ak yenent bi, Kaliphone, loo ci mën nga jàppale ñu ci te Yàlla tax. Te lii may waxit ragaluma ko, boo tegee samay audio ci àddina ñëpp dinañ ma dégg. May wax ni dan la ko ñaan ngir jëmmi Alaaji Fàllu Mbàkke, ni nga ci taxawe nii ba wax ko ñëpp di la dégg. Kaliphone, boo nu ci jàppalee, xam naa ne Ami Collé dina ñëw. Te dama lay ñaan ngir jëmmi Sëriñ Fàllu Mbàkke, loo ci man nga dimbalee ñu ko ci pour Ami ñëw. Parce que Ami ne su fekkoon ay mbokkam jigéenam ko wala keneen ak keneen koo xam ne jigéen ko sës ci moom, yaakaar naa ne Ami kon kenn waxatu ko. Waaye nag li mu nekk fee sori ay mbokkam moo waral lii lépp. Ma di la ñaan nga jàppale ñu ngir jëmmi Yàlla ba Ami delsiwaat ci suñuy loxo. Ndax tey jii am na lu nu metti, am na lu nu naqari, suñu xol jeex na. Dëgg Yàlla, ñëpp a ngi wax, ñëpp a ngi wax, te ñuy wax.
Yaa ngi Espagne wala yaa ngi Amérique wala yaa ngi France, yow sa sangat baax na parce que ñaan nga visa, may nañ la. Moom mu ngi ca ginnaaw buun loué ci appartement wu jàmbur, mu ne dalay sangat. Moom mënul sangat boppam, mu ñëw ci dëkk yu baax yi. Waaye nekk leen nit, nekk leen nit. Fii nag ngeen di toog déglu ma ba mu baax, si kanam tuuti ngeen dem yéegi ci seen live bi naan meer seetal ma, mu ne wéeval 2000 nga wéev. Taxawaay bi, ah, am na ko am taxawaay de. Noo def ak xale bu xees bi ngay waxtaanal, dof bi nekk Espagne? Waaw, sama boy bi la, sama boy bi. Dof yi ngeen doon. Ban taxawaay? Nit bu dee mën na la seetal dëgg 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 dëgg, bu yëngalee mu seetal la, dina gis yow démb police woowoon na la, mu ne ah, yow de amoon nga problème ak ci yoon, mu leer la yow démb wala barki démb demoon nga commissariat ci France wala Italie wala Espagne. Nga ne kii jinne la, dëmm la, nan la gisee ni man police joxoon na ma convocation? Koo koy seetkat. Wala yow nga am rendez-vous pour demi sa titre de séjour semaine prochaine wala dans 2 semaines, mu jékki-jékki gis la ne la ay kayit bi nga nar a wuti ji dinañ la woo fii ki fan. Nga ne ay kii dëmm la, nan la xamee préfecture jox na ma message ne dama war a ñëw? Loolooy seet. Dalay wan loo xamante ni yow xam nga ko presque, loo xam ne yaa ngi si démarche, mu gis ko. Waaye yow nga nekk si démarche bay waaj a joxe mariage guro, seetkat bi ñëw di la naan taxawaay bu njool ak taxawaay bu ñuul. Ana yow guro bi nga joxe bi, lu tax gisu ko? Seetkat bi lu tax mënul gis ceebu jën bu fàttal taret bi nga lekk tey, ne la ah, yow jënu coof yi nga lekk tey, macha Allah? Seetkat dëgg Ay yaa yow seetkat bi bu la xooloon ay yéen a ngi fàttale ku kii ma seetaloon fii naan ñamu suukar nga reere. Boobu maa ngi door sama tacos bu saf sàpp ak xorom ak kaani. Mu ne ñamu suukar nga reere. Ma ne ko ay baalal ba ko. Ñoo ñeme Yàlla kay, ñoo dëgër fit kay. Comme sénégalais nag dañoo bëgg ay seet, gars yi def ko projet, ñu leen di nax rek, di leen di nax rek. Maa mëni tamit, maa mëni sëriñ su ndaw sa ndaw ndawaani, ñii tëdd nañ leen, ñii def nañ leen musiba. Am na ko ma woo barki démb di ma ko wax, mu ngi Amérique. Mu ne xaw ma Ablaye Faye mooy kii nga xam ne moo am problème ak ñoom Lamine Kàngam. Mu ne Ablaye Faye daf ma arnaqué, dafa lekk sama xaalis, dama ko gis ci YouTube bi, mu ne mën na ma def milliardaire. Ma yónnee ko xaw ma ñaata, 250 000 pour mu def ma milliardaire. Ma ne ko yaa maye sa xaalis. Yow Ablaye Faye mu ngi Sénégal, yow yaa ngi Amérique. Américain yëpp gis nga leen ñu tabax ay building ak building. Du affaire de sëriñ moo leen ko may, lii moo leen ko may. Seul le travail paye. Yow nga ñëw si dëkk oncle Sam bi, nga dajale sa 50 000, nga wéef ko Ablaye Faye, mu ne da lay def milliardaire. Man teemaa commencé ne mën naa. Gëm leen sunu borom te wóolu ko, ngeen xam ki la war a may du kenn ku dul Yàlla sunu borom. Kii di tuddee boppam sëriñ ne mën na la defaral nga am, bu ko mënoon day defaral boppam, defaral doomam, defaral bàjjanam, defaral tantam, defaral gorom, defaral umpaañam, defaral waa koñ bi yépp. Ñépp ne waaw, sëriñ Njaaye nga nii, dama doon xëy aw ma 100 francs.